Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. Alhamdu.
Mbokk yi, nuyu nañ leen fii ci presse en ligne Midactu. Tey di une journée spéciale, la journée du 14 février 2022, am lu muy commémorer loo xam ni kii ñuy seet si dina ci dugg. Universel Ngagne Demba Fall la tudd, dëkk Madinatu Salaam, précisément quartier Jaamu Serigne Saliou, fii ci biir dëkk bi, di taalibe. Universel, ñu njëkk a ñëw sa kër fekk la fa, am yéene def interview bii, nga wax ñu ne foofu nit ñi dañoo bëri, nga indi ñu ci sa kër gi. Loolu ban contraste moo am ci diggante boobu ak ba ngay ànd ak Serigne Béthio, ak ñaata at ngeen def?
Te jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, sunub sëriñ, sunub sang, sunu yaakaaru tey ak ëllëg, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër. Yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, soxna Botoor Saliou Thioune, soxna Adja Saliou Thioune. Mbokki taalibe yi, maa ngi siyaarewaat ñëpp, di nuyu waa àdduna, di santaat bu baax sunu sang bu tedd bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wër. Man la jëwriñ universel Demba Fall, di taalibeeb soxna Aida Saliou Thioune, di jàngalekat, nekk fii Mbuur ci école bu ñuy wax CM Serigne Amadou Wade, muy CS3, nekk un professeur de mathématiques et de sciences de la vie et de la terre. Di santaat bu baax ci tawféex gi nu am ba waa Midactu ñëw ci bésub tey bii di le 14 février, fekk ma sama kër gu njëkk, mooy sama kër soxna su baax si nga xam ne Yàlla daa dogal mu wàcc liggéey, muy sama aawo di soxna Salma Maymuna Murit Cuun. Fa ngeen ma fekk bi ngeen ñëwee bëgg ma interview, fekk mbooloo ma xaw faa bari, ma ne leen ñëw leen ñu dem sama kër gii ci ginnaaw, di it sama këruk soxna suñuy wax soxna Njóoba Ja, di directrice d'une centre de formation hôtellerie nekk Ziguinchor, mooy CPFP, di it soxna su baax su tedd soo xam ne fii mooy kër gi nga xam ne mooy këram. Ngeen fekk ma fi yéen waa Midactu ngir ñu fas yéene waxtaane bés bu màgg bii di bésub cofeel, di bés bu rëy ci ñun, mooy le 14 février 2022.
Ban différence la am ci bi nga ànd ak Serigne Béthio, te nga leeral ñu at mi booba ak tey, ban différence la universel Ngagne Demba Fall am, lan la yëg ci boppam?
Ah waaw, moom day maa ngi jébbalu ci sëñ Béthio le 25 juin 2000. Bi may jébbalu, maa ngi nekkoon élève doon jàngee lycée Léopold Sédar Senghor bu Joal, ndax Joal falaa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo, falaa jàng ba am sama bac scientifique, jóge fa dem université. Bi may jébbalu ci sëñ Béthio, ab élève laa woon, mënalu moon sama bopp dara, lépp lu ma bëggoon dañ ma ko daan defal. Yàlla dogal ma jébbalu ci moom, gëm ko, yaakaar ko, amit ay waajur yu baax, waaye samay waajur it wax dëgg seen kattan demewul noonu, donte yéene gi nu amoon ci ñun rëy na, waaye nag Yàlla dogal na seen bëgg-bëgg ak seen yéene léeg-léeg dañ ko doon laan matal, ndax seen kattan mu àgguloon fenn fi. Loolu nag tax sunu bëgg ci sëñ bi ak sunu gëm gi góolu gi tax ñu nit yéene gi nu am ci wax dëgg teral sunuy waajur ak yéene gi nu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax sëñ Béthio ñu jël kat sóob nu ci tax kat daawun toog. Bi may tàmbali nekk élève, jóge fa dem université, nekk étudiant, léeg-léeg dama daan def bu ma bëggaan jëfal sëriñ bi, damay jaral may dem di manee baru ji, dem ci ay chantier di fa liggéey. Jaar naa ci benn usine bu ñuy wax Touba Gaz, dama daan def di fa dem di fa nekk semaine lëmb mbala ñaari semaine, ngir li ma ci am par journée bu ma ko dajalee semaine bi di ci jëfal sëriñ bi, di ci teral samay waajur. Nga xam ne liggéey la boo xam ne metti woon na mettiwaay goo xam ne kuy xëy suba ba ngoon jot di sànnante ay gaz, xam nga ne loolu yombul, mbala di yéegal ko wàcce, loolu du lu yomb. Dama ko daan def.
Léeg-léeg boo wàccoon journée 3000, 4000, baree bari doo am lu weesu 5000, nga war cee paas, war a dem dikkaat. Condition yooyu kat la ma sëñ Béthio jëlee, ma nekk ci di góorgóorlu, mu di ma dimbali. Bi ma demee ba ak diir, xam ne liggéey Touba Gaz bi kat mënatuma koo continuer, ma jóge fa tàbb ci liggéey gardiennage. Nekkoon naa ci benn société bu ñuy wax Siga Vision. Mooy lan? Di xëy nekk di garder, nekk ci ay kër, nekk ci ay barabu liggéey yoo xam ne da ngay xëy suba ba ngoon jot taxaw di garder. Moment boobee kat, wax dëgg, moo doon sama tàmbali ci sëñ Béthio. Nga xam ne lu ma bëggaan ci saayir day mel ne ñaq ma koy may, ndax xam naa ne ki nu àndal moom day njariñ, ki nu àndal day taw féex. Waaye gëm gi ma yàgg a gëm ne loo bëgg da nga koy ñaqal sa bopp, moo tax kat ma nekk ci. Donte nag xam nañ que ne moom sëriñ bi bu lay fay, du la fay si sa coono, du la fay ci si li nga ñaq. Ndax ci saayir ku mel ni lu mel ni Touba Gaz di fa liggéey, boo fa liggéeyaan ba semaine bi jot, buñ la fayee, boo ci génnee say li nga am yéene jëfal sëriñ bi, daanaka boo moytuwul doo am sax maanaam loo xam ne di nga mën a faj sa yifu bopp. Lu mel ni gardiennage, da nga daan liggéey ba weer dee, li nga ci am du weesu benn 40 000, 50 000. Loolee lépp jaar naa ci. Waaye moom sang bu tedd bi, ndakate bu lay fay, moom ci xolam la lay fayee, moom ci kattanam la lay fayee, ci yërmandeem la lay fayee. Moo waral lépp loo xam ne mbindeef yittewoo na ko di ko sàkku fa sunu borom, mbala ab jaam di ko fàkku fa boromam, moom day saa bu yellee nga war ko am, moom sang bee la koy defal ci anam yu taw féexe. Moo waral sëñ Béthio ànd gi naan rek moom, bi ñu demee ba toll ci war a am soxna, moonu joy soxna, may nu soxna yi gën ci soxna yi. Maa ngi am soxna le 19 août 2006 à l'âge de 25 ans. Te bi ma ko sëñ bi di may boobu, fekk liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma. Sunu sang bu tedd bii di soxna Aïda Saliou Thioune, bés bi ma sëñ Béthio di may soxna, koroog li waroon ci sama soxna si lépp moo ko def. Moo ma yóbbul sama soxna si salon, moo ko solal, moo ma jox ay xéewal yoo xam ne ci laa ko teralee, ngir rek wan la ne moom bi mu xamee ne toll nañ ci war koo am, moo nu may soxna. Bi ñu demee it ba toll ci war a ut liggéey, liggéey bu baax boo xam ne dinañ ci mën di wéy di ko jëfal ba noppi yor ci sunu njaboot, moom sëriñ bi moo ñu dimbali ba dugal nu ci enseignement bi. Ñu tàmbale woon dëkk bu ñuy wax Kolda, nekkoon ci précisément ci fi ñuy wax Samine. J'ai fait 4 ans à Samine dans un lycée. Fa laa njëkk a tàmbalee jàngale, nekk ci localité bi nga xam ne c'est à 12 kilomètres de la Guinée. Def naa fa 2006 ba 2010. 2010 nañu am tawféex, am affectation, ñib si fii ci dëkk bi Madinatu Salaam. Dëkk bii di dëkk boppam. Bi ñu demee ba toll ci war a am kër, xam ne kër day yombul, rawatina jamono ji ñu toll. Te Petite Côte bii day, pour am fi terrain, terrain bu ndaw rek, il faut des millions. Moom sëñ Béthio ci yërmandeem moo xam ne kat moo nu amal njariñ fii, moo nu amal njariñ fële, xamal ne kër ne yell na ci ñun ñaam ko, mu may nu kër. Te bim ñuy mayit, mayu nu benn. Ndax wax ngeen ko léegi, yéen waa Midactu, bi ngeen ñëwee da ngeen maa fekk sama kër gu njëkk gi nga xam ne fa la sama soxna su baax sa nekkoon, mooy soxna Salma. Ma nekk faak moom, am faak moom njaboot.
Cantuk 14 février, lan la wundu, lu ko sabab?
Jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Jëwriñ soin bu yéen waa Midactu, laaj ngeen ma laaj gu am solo, mooy le 14 février. 14 février day, Yàlla daa dogal day bés boo xam ne day bésub cofeel, waaye ñu bëri umpale ko. Ndax li waral umpale gi mooy kenn ku ne da ngaa jàpp ne booy bëgg kat da ngaa war a bëgg nit, bala da ngaa war a bëgg mbirum àdduna, bala da ngaa war a am leneen loo xam ne kat jàpp nga ne que ne loolu day war nga koo bëgg, nga bëgg ko. Ndekete bëgg ba bëgg jeex, kenn rek a jara bëgg, kenn rek a it yelloo bëgg, mooy sunu borom, ndax kooku moo sàkk cofeel. 14 février day bésub cofeel. Li waral nag ñu xam ne day bésub cofeel mooy sunu sang bu tedd bi, moom sëñ Béthio, di sunu yaakaaru tey ak ëllëg, moo feeñal jëmmi boppam, def ko ci soxna su tedd sii di soxna Aïda Saliou Thioune. Bésub 14 février la sëñ Béthio weeñ wone ci soxna Aïda ne day moom muy moom. Loolu nag ab daje la boo xam ne, ab xew-xew la boo xam ne man jëwriñ universel Demba Fall, di taalibeeb soxna Aïda, bokk ma rek ci ñu koy nettali, waaye dama am tawféex fekke ko. Ni mbir yi demee mooy koroog le 13 février, doon noon ab samedi, sunu mbokkum taalibe jëwriñ Aïssata Ka moo woote woon ak cant Cees, di cant gu rëy. Moom soxna Aïda Saliou Thioune teew ca cant ga, taalibe yëpp fekk ko fa. Ñun ñu jóge ci dëkkam bu tedd bii Madinatu Salaam, jël oto Fekke ko Thiès, nekk ak moom soxna Aida ci cant ga ba daanaka 3 heures, 4 heures du matin ci cant gi, ba cantuk jëwriñ Aysata Ka gi jeex. Ci la moom soxna su tedd si ne man kat damay jubali Linguère, ndax waa daara ja ñoo ma foo ak cant. Ba noppi it mu am taalibe boo xam ne soxnaam dafa am tout tànk, ñu war koo tudd. Ne nag damaa bëgg ku ma fa mën a fekk, mu fekk ma fa. Moom sunu sang bu tedd bi daa départ ànd ak chauffeur am ju baax ji Mbisaan ak i waa këram. Koroog oto Prado bii moo ko yóbbuwoon. Bi mu déparé, ñu jël sunu minibus topp ci ginnaawam, ma ànd ak mbokki taalibe waa Madinatu Salaam. Ku ne xam na yoonu Linguère gi ni mu méttee, ndax diggante Daara Jolof ba Linguère ran-ran bu metti la. Imaginel sunu sang bu tedd bi nga xam ne daa fanaan ci ak cant. Ku fanaan ci ak cant, gëmmantu, xiif, sonn, war a dallu. Waaye loolu lépp nga ne déedéet, yoonu Linguère gi nañu jël. Nekk ci yoon wi, nekk ci yoon wi, ran-ran bu metti bi, poussière bi ak coono gi ak li nga xam ne lépp mooy gàllankooru voyage, loolu lépp mu dékk ko. Bi ñu demee ba nga xam ne mel ni ne ran-ran bi jeex na, ba ñuy génn Daara Jolof ba daan ñu ngi dugg Linguère. Fi ñuy duggee Linguère ba jot tali bu ñuul bi, il faisait 9 heures et quelques. Moment boobee kat la photo, la oto, la portable sang bu tedd bi sonné. Soxna Batoor woo ko: "Soxna Ayda ndokkale, soxna Ayda ndokkale, soxna Ayda ndokkale." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Sëñ Béthio day nee na yaay moom mooy yow, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg jàpp ci moom, ndax képp ku ko def dina ko noppal fii ak fu nu jëm, te dina def lu ma neex." Loolee bi soxna Ayda di woote, di soxna Batoor di woo soxna Ayda di ko ndokkale ci bés boobee, am nañu tawféex fekke ko, ndax boobu sunu ñaari oto yi ñoo jiitle, moom soxna Ayda otoom ak ñun sunu oto bi nga xam ne moo toppoon ci ginnaawam. Bi ñuy dugg Linguère ci la loolu xew. Waa Linguère teeru ñu teeru gu rëy, jëwriñu soxna Ayda ju baax ja ànd kook mbokki taalibe yi. Noonee ñu duggee, ñu accueillir ñu ci dal ba. Bi ñu ñëwee ba léegi, moom sang bu tedd bi dalluwul. Noonu la duggee ci dal bi, ñu wàcce bagage yi, ñu ne ay ca kat dañoo am ab tudd, nañu enchaîner directement dem ca tudd ba. Yaay man maay yow gi foofee nañ ko wéyalee, dem ca tudd ga. Am mbokkum taalibe bu amoon tut tànk koroog, man mii maa am tawféex, soxna su tedd si jox ma ndigal ma tudde ko tut tànkam, ñu tudde ko soxna Faati. Ñu nekk ak moom ca tudd ga, sang bi ba léegi gëmmantuwul, ba léegi nelawul, ba léegi dalluwul. Nekk ca tudd ga, mbooloo mu bari jébbalu fa. Bi tudd bi jeexee, bi ñu delluwaatee ca dal ba, dañoo toog ak diir, soxna Adja Saliou mu teddam bi, buntam bi départ Ndakaaru, ànd ak yenn jëwriñ universel yi ak i taalibe, dajale addiyaam gu rëy, ñëw fekk soxna Ayda Saliou mii di jëmmi sëñ Béthio Linguère. Bi mu ñëwee kat, moom soxna Ayda Saliou raam ñëw siyaare ko, jébbal ko addiyaam. Soxna Adja moo njëkk a jébbale addiya ci bésub 14 février bi, ci bi dogal yi tàbbee. Loolu ñu am taw fekkee ko fa Linguère, mu jébbal ko addiyaam, yëkkati ay kàddu cantam. Ñu nekk ci cant gi, jóge fa ba waxtu cant gi jotaat ci guddi gi, ñu enchaîné dem ca bâche ba. Noonu la ku tedd ki nekkeek ñun, nekk ak ñun ca bâche ba. Waa Linguère yëpp génn, fu ne nit jóge fa ñëw fekke cant gi, ñii takk seeni sareetu mbaam, ñii takk seeni sareetu fas. Waa Linguère mbooloo ma fees fa dal, gaa yi di jébbalu, cant gi di riir, di riir ba ba set. Noonu la soxna su tedd si déparé waatee Linguère, jóge fa jubali waat Ndakaaru. Loolu tawféex la gum ñu defal, ñu fekke ko lépp ci barkeem.
7 mai 2019, Sëriñ Béthio toxal jëmmam ji nu miin, bàyyi fi ñaari lekk, muy cantam gi ak taalibe yi, teg leen ci loxob soxna Aida Saliou. En résumé, bu ñu doon xayma liggéeyub soxna Aida diggante boobu ak tey jii, looñ ci mën a wax, luñ mën a duut baaraam?
Waaw, liñ ci mën a wax day bari na, ndax moom sëñ Béthio du ko fiy jóg. Moom leer nañu ne moom day sunu borom, te moo feeñal digg-digg jëmmam ci soxna Aida Saliou mi. Waaye soxna Aida bi mu ñëwee kat, foofee mbiri tolloon, fa jëf ji tolloon, fa liggéeyal sëriñ bi tolloon, day mel ni da ko fi tax mu dem foo xam ne xel mosu koo jàpp. Te li ñu mën a tibb, li ñu mën a yëkkati, li ñu mën a wax daa bari, waaye dama ciy jël ñaar ba ñett rek jox leen ci firnde. Benn bi mooy tawasulu gi. Ñun day saa su ne Saxoon nañ ci ne ñun kat dañoo war a tuubal Yàlla, war nañ koo tawasulul, war nañ koo tuubal, waaye musunoo xalaat, musunoo njort ne tawasulu kat ndakate def ko du rek ay wax, waaye dajale jëf génne ko. Tawasulu gii nga xam ne daanaka ay bés bu ne mbala ñaari semaine yu ne mu génn fii ko soxna Aïda Saliou yóbbu. Loolu kat ci saar bi fi sëñ Béthio nekkat àggu fa woon, donte nag yàggoon nañ di ko sax di ko tuubal, waaye àggu fa woon. Cant gi nga xam ne moom la sëñ Béthio sóob nu te ñu sax ci di ko def ajjuma yi fi mu toll, loolu kat ci saayir mel ni ne ajjuma ku fa ñëw léeg-léeg da nga naan lii ndax événement la, ndax ay jamono màggal mbala gàmmu mbala 17 avril mbala yeneen événement amaana lañ fay lewatal ci ay nag. Boo xoolee kat limba donte sax lu bari la, waaye togg ajjuma yi léeg-léeg jëf ji toll fenn foo xam ne bu la Yàlla dimbaliwul ba nga xam da nga naan mais lii ndax kat événement yu mag yooyee nga xam ne sunu sang bu tedd bi kat ci la ñu sóob, da nga naan ndax moom la. Kon loolu déjà di firnde gu rëy. Waaye daaraam yi di daara boppam yi, taalibeem yi nga xam ne koo ci gis mu ngi yees, taalibe bu ne mi ngi këru boppam di gundaandaat. Tey jii kat 14 février bi da ngeen ñëw fekk ma sama kër, ma lewatal samay ganaar, lewatal sama xar, lijjanti samay fruits, ut samay boisson, dajale sama njaboot ak samay dëkkandoo di sant sëriñ bi. Ndax kat xéewal yi moom sang bu tedd bi def na ko fi. Amaan na Yàlla mënoon naa dogal mu bañ fee nekk, te bu boobaa dañuy jukkat ñun ñëpp utali këram ga, waaye dimbali ñu ci yërmandeem ba jox nañ ko sunuy nag, jox nañ ko sunuy giléem, yeewal nañ ko sunuy xar ak i sunuy ganaar, boole sunuy addiyee jox ko ba noppi sunu kër yi dara manqué wu fi. Ah, loolu nag ñu ngi ko ciy sant.
Benn simili moo ñu dese, lan ngay tëje say kàddu?
Ñu ngi santaat bu baax sunu sang bu tedd bi. Li ñu mën a wax lépp day ci moom amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te buñ doon limite duñ fi jóg. Waaye ñu ngi seeral àdduna sëpp ne sant neen sëñ Béthio ci defal gim ñu defal jëmmam ji muy soxna Aïda Saliou, di ko santit ci amiram yi, ci buntam yu tedd yi, soxna Batoor Saliou Thioune, soxna Adja Saliou Thioune, di wane tànki tey sëñ Béthio yi. Tànki tey yi day liñ ci mën a tënk, liñ ci mën a wax daa bari, ndax kenn ku ne gis nga ne fa nga tolloon ci jëf, ci bëgg sëñ Béthio ak ci wéetal ko ak ci kennal ko, fi may waxe yow de sa jëf de weesu na foofu. Te firnde gi mu mën a jox kat bari na. Soxna Aïda Saliou, mbooleem daara yu ko sëñ Béthio boole woon muy mbooloo mi, daa yeesalaat daara yi. Yeesal gi mu yeesalaat daara yi, man kat dama am beneen cant gu ma ci am, mooy dañoo am tawféex samedi le 5 février mu doon tàmbalee gis daara yi, doon jàkk ak ñoom. Ñu am tawféex waa Madinatu Salaam ñoo njëkk a daje ak moom. Ci biir daje boobee mu amoon ci ay jëwriñ yoo xam ne ay jëf nañuy jëf ay universel ak i jëwriñ yoo xam ne dañoon jëf à titre individuel. Mbooleem jëwriñ yooyee yépp soxna Aïda jël leen boole leen ci benn daara, def ko muy daara boppam, muy daara yeesal gi. Maam tawféex bokk ci daara ji. Te lii wane ne tànki teyam yi day gàcceel saa su ne démbam. Daara jooju kat moom soxna su tedd si mi ngi ko samp samedi le 5 février 2022 ci biir këram gi, kër soxna Bambi. Moom daara yi boppam la. Ginnaaw bi mu ko sampee samedi bi, mu boole ci mbooloo mi mu ci jot a boole di ay jëwriñ yoo xam ne à titre individuel lañ doon jëf. Diggante samedi le 5 ba jeudi le 10 février, man mii universel Demba Fall maay dajale jëf ci. Jot nañoo dajale ci togg àjjuma gi weesu lu toll ci 2 millions 500 ci jëf. 2 millions 500 yoo xam ne jëfu collation la, jëfu dépense, jëfu addiya ak jëfu tawasulu. Ginnaaw loolu it jot nañoo joxe ñetti nagu xàbboon, moom sang bu tedd bi dugalaat ci beneen gileem boole ko ci. Loolu ci 5 jours nañ ko dajale. Vendredi bi le 6 ñu nekk ci togg àjjuma yi. Bi ñu jógee ci togg àjjuma yi, ëllëg samedi ñu waroon daje mooy le 12, waroon dajale jëf yi nga xam ne mooy 14 février. Daara yi boppam ji jot nañ cee dajale lu toll ci benn nag, nagu xàbboon, ba noppi dajale ci addiya lu toll ci 1 million 704. Ah, attention, xaaral, mën naa dem. Ah waaw, dajale neen samedi le 12 février bi nga xamee ne moom sang bu tedd bi, daara yi taalibe yëpp war nañ ko yóbbul seen jëf. Daara yeesalam gi nga xam ne bi mu ko sampee benn semaine la def. Ginnaaw bi nu joxee sunu jëfu togg àjjuma, mu doonoon ñetti nag, benn giléem ak 2 millions 500 ci koppar. Bés bi nga xam ne mooy le 14 février bi nu xëyee samedi, ci benn fan nañu ko indil ponkalim nag, nagu xàbboon, ba noppi indil ko addiya Lu toll ci 1 million 800. Te fii may wax ak yow, ndaje taxawagunu, ndax ñi ngi wéyale di ko dajale. Gaa yaa ngi indi jëf ji fu ne, ñi ngi fay riire di ñëw. Addiye gi dina dikk, jëfu cofeel gi dina dikk, xabbon yi dina bari, giléem yi dina bari, xar yi dina bari, ganaar yi dina bari, fruits yi dina bari, naan yi dina bari, dara du fa manqué. Te loolee lépp day leen rek nañ ci jublu, mooy seereel àdduna cant gi nga xam ne ñun ñii ñi ngi koy sant moom Sëñ Béthio ci boole gim ñu boole ak jëmmi boppam gii di Soxna Aida. Weesu na boole, waaye moom gim ñu ko moomale, ndax ñun Soxna Aida ñu moom, mooy sunub sëriñ, mooy sunub sang, mooy sunu yaakaaru àdduna ak alaaxira. Moo nu dimbali Soxna Aida, moo nu teral, moo ñu sagal, moo nu yërëm, moo nu suturaal, moo ñu def noo xam ne kat jombe na, moo ñu yóbbu foo xam ne sunu jëf maynu ko. Sunu samedi le 12 février bi nga xamee ne moom sang bu tedd bi, daara yi taalibe yëpp war nañ ko yóbbul seen jëf. Daara Yeesalam gi nga xam ne bi mu ko sampee benn semaine la def, ginnaaw bi nu joxee sunu jëfu togg àjjuma, mu doonoon ñetti nag, benn giléem ak 2 millions 500 ci koppar. Bés bii nga xam ne mooy le 14 février bi nu xëyee samedi, ci benn fan nañu ko indil ponkalim nag, nagu xàbboon, ba noppi indil ko addiya lu toll ci 1 million 800. Te fii may wax ak yow, ndaje taxawagunu, ndax ñi ngi wéyale di ko dajale. Gaa yaa ngi indi jëf ji fu ne, ñi ngi fay riire di ñëw. Addiya gi dina dikk, jëfu cofeel gi dina dikk, xabbon yi dina bari, giléem yi dina bari, xar yi dina bari, ganaar yi dina bari, fruits yi dina bari, naan yi dina bari, dara du fa manqué. Te loolee lépp day leen rek nañ ci jublu, mooy seereel àdduna cant gi nga xam ne ñun ñii ñi ngi koy sant moom Sëñ Béthio ci boole gim ñu boole ak jëmmi boppam gii di Soxna Aida. Weesu na boole, waaye moom gim ñu ko moomale, ndax ñun Soxna Aida ñu moom, mooy sunub sëriñ, mooy sunub sang, mooy sunu yaakaaru àdduna ak alaaxira. Moo nu dimbali Soxna Aida, moo nu teral, moo ñu sagal, moo nu yërëm, moo nu suturaal, moo ñu def noo xam ne kat jombe na, moo ñu yóbbu foo xam ne sunu jëf maynu ko, sunu kattan maynu ko, sunu xam-xam maynu ko, sunu cofeel maynu ko. Waaye moom ci yërmandeem ak doon gi mu doon li mu doon, moo nu yóbbu foo xam ne wóor nañu ne bu nu doon jëf àdduna ak li ci biiram du tax kat ñu àgg foofee. Kon nag du ñu def lu dul sàkku àdduna ñu àndandoo maase ñaanalal ñu Soxna Aida Saliou mu yàgg fi te ànd ak wër. Soxna Aida Saliou yal na fi yàgg lool te ànd ak wër. Soxna Aida Saliou yal na fi yàgg te wër. Yal na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, Soxna Batoor Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfaat Serigne Béthio. Waa Midactu it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis neen seen taxawaay, seen liggéey wu rafet wii ngeen di liggéey. Jëf ji nga xam ne àdduna ñu ngi koy dajale di ko gis, yéen waa Midactu kat yéen a tax jëfu Soxna Aida gi fës ba àdduna muñ cee teg seen bët. Moom day dem neen ba yematoo leen ci këram gi, waaye biir dëkkam bii nga xam ne dëkk boppam la, kër yi nga xam ne ay këram la, taalibe yi nga xam ne ay taalibeem la, ku ci mel ni man kat sama biir kër ngeen ma fekk ma yëkkati ak cant di ko joyal, di ko ko seereel. Kon nag bég nañu, sant nañu, te yéen ñu ngi leen di ñaanal seen kattan gën a yokk ba liggéey bii nga xam ne Soxna Aida mu ngi koy liggéey te ànd koog yéen, ngeen am ci ay ndam yu kawe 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 kawe. Jërëjëfaat Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد.